أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yéen mbokk yi jullit yi safoo di seetaan seen télévision Kaolack TV wala ngeen koy seetaan ci seen Sams TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaan mbégte bu baax a baax teewaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy seen émission fàttaliwante. Seen mbokk Cheikh Omar Niass di leen ko defal seeg àjjuma ci waxtu bi su jotee, ñu ñëw toog ci plateau Kaolack TV ngir fàttaliwante ak yéen li nga xam ne moo ñuy jëriñ ci suñ diine, waaye moo ñuy jëriñ ci suñ dund, waaye moo ñuy jëriñ ci suñu àdduna, waaye it moo ñuy jëriñ ci suñu àllaaxira. Ndax li tax fàttaliwante, Alquran moo ñu ko digal, te Alquran wax na ne lépp lum ñu digal dañ ko war a def, lépp lum ñu tere ñu ba ko. Te borom bi mu ngi wax ci Alquran naan: fa dhakkir inna dhikra tanfaul muminin. Dee leen fàttali, ndax fàttali dana jëriñ jullit bi. Te jullit bi lépp lu koy jëriñ te moroomu jullitam xam ko, daf ko war a fàttali ngir mu nekkaat ci. Ndaxte doomu aadama bi lépp loo xam ne Yàlla xamaloon na ko keroog ba Yàlla waxee wa allama al aadama asmaa kullaha summa aradahum ala malaikatu fa qaala anbiuni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin, la Yàlla xamaloon doomu aadama bi lépp. Waaye keroog ba mu ñëwee ci aalamu naasut bi, Yàlla tuddee ko insaan, muy fàtte, ci lañ fàtte lu baree bari. Looloo tax ñuy fàttali wante. Yenent bi nañu dee leen fàttali, ndax fàttali dana jëriñ. Looloo waral ñuy ñëw ci waxtu bi saa yu jotee fii ci plateau Kaolack TV, seen mbokk Cheikh Omar Niass di leen ko defal, ñi ci fàttali wanteeg yéen li ñuy jëriñ ci suñu àdduna, waaye diñu jëriñ ci suñu àllaaxira. Noonu la ñuy def di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi safoo Kaolack TV wala Sams TV, foo mën a nekk ci àdduna bi, di la nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel, di ñaan Yàlla nangul ñu suñu àjjuma, te lépp luñ ci ñaan ak lépp luñ ci def Yàlla nangul ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo boobu ñu jël ko jox ko Cheikh al Xalifa Alxaaj Pap Cheikh Omar Niass mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, di suñu wayjur, di suñu kilifa fële ca Jalañ Ñaseen. Suñ ko joxee mu joxal ñu ko mbooleem xalifa généraux yi nekk ci Sénégal, waaye rawatina ñu nekk ci Kaolack, dalee ci suñ maam Cheikh Ahmed Tidiane Xalifa Niass fële ca Léona Niassène, waaye dem ba Medina fekk fa suñ maam Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, moom mi nga xam ne moo nekk xalifa Cheikh Ibrahim Niass, ñu jox ko ko mu joxal ñu ko mbooleem koo xam ne njaboot nga ci Cheikh kër Cheikh Ibrahim Niass. Noonu la ñuy def dem ba penc ma fekk fa ki nga xam ne moo fa toogal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des Mourides, nuyu ko, ziyaar ko, ñaan Yàlla Yàlla woyofal yan bi te mottali ay naalam ba jumaa jam sémb foofu ci penc ma, Yàlla def mu fekkee ko te suñ koy daloo mu daloo ko ak jàmm ak salaam ci barke Yonent bi, ci barke maamam. Noonu la ñuy def dem ba Canaba, jaar fa dem Njaasaan, dem Laayeen, waaye noonu la ñuy def dem ba ci famille omarienne ñëpp, koo xam ne daal yaa ngi nekk ci kërug diine ak foo ko mën a nekkee fii ci Sénégal ak bitim réew, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel, di ñaan Yàlla naal bi nga xam ne naal nga ko ci sa kër maam, Yàlla may la nga mën koo mottali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noonu la ñuy def nuyu tamit kilifa aada yi, dalee ko ci ki nga xam ne moom la Yàlla def mu nekk président de la République du Sénégal, nekk ci bopp réew bi, di président Mouhamad Bassir Diomaye Diakhar Faye. Waaye noonu la ñuy def nuyu ki nga xam ne moo nekk président assemblée, nuyu premier ministre Ousmane Sonko, ñëw ba Kaolack nuyu ki nga xam ne moo fi nekk gouverneur Kaolack bi, di ko nuyu, di ko ziyaar bu baax a baax, di ñaan Yàlla Yàlla kattanal ko te dooleel ko. Noonu la ñuy def nuyu tamit ki nga xam ne moo fi préfet, noonu la ñuy def nuyu maire Kaolack bi, waaye noonu la ñuy def nuyu mboolem koo xam ne notable nga nekk ci Kaolack ak foo mën a nekk rek ci Kaolack te nekk notable ci dëkk bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel, di ñaan Yàlla Yàlla defal la tawfiq ak taysiir ci sa liggéey. Waaye noonu la ñuy def dem ba ci hôpitaux yi, seeti ñi nga xam ne dañoo tawat, Yàlla fëgg seeni bopp te delloo leen ci seen njaboot. Di ñaan Yàlla nag ci mbaaxam, ci kàttanam, ci barke tuuram bu màgg boobu nga xam ne ci lay saafara mboole mi tawat, Yàlla may ñu yaram yu sedd ak yaram yu oyof. Ndax jamono bi ku ne xam ne tàng na lool ci réew mi, waaye tàng na lool ci Sénégal, rawatina sibru bi bari na fi lool. Ñaan Yàlla Yàlla def saafara ci yaram yi, waaye def saafara ci xol yi, waaye def saafara ci poos yi.
Donte nag ñu ngi dégg am na ay feebar yoo xam ne mu ngi dugg ci suñu réew mi, Yàlla na Yàlla teggil ñu ko te génneel ñu ko ci réew mi, ndax feebar moom dafa nekk loo xam ne nattu la, Yàllaa koy indi, waaye nag Yàlla na Yàlla teggil ñu ko. Képp kum dal Yàlla na wér, te képp kum dalagut Yàlla bu mu la dal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ciy dégg ñaari feebar yoo xam ne te dëgg-dëgg ay feebar la yoo xam ne yuy rey la, Yàlla na Yàlla musal ci mbooleem koo xam ne rek jullit nga wala sax nit nga ak foo mën a nekk ci barke bi yonent bi. Maa ngi dégg feebar bi ñuy wax feebaru deng ak beneen feebar bi ñuy wax xawma lan, dama ko jàngoon nag ci tubaab, waaye daal dégg naa ne mu ngi ci suñu réew mi, rawatina Kaolack, ndax tey rek bañ toogee gouverneur mu ñu koy wax, ñu def ci ay ñaan, Yàlla na Yàlla saafara mbooleem kum dal, waaye kum dalagut it Yàlla na Yàlla muccal la ci yow incha allah. Xëy na suñ demee ba ci jeextal émission bi danañ joxe ñaan boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci feebar, soo ko defee Yàlla dana la ci musal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noonu la ñuy def dem ba ci prison yi, ñi nga fa xam ne tamit ña ngi fa, ñaan Yàlla Yàlla teggil leen natt yooyu noonu te musal leen ba duñ fa delluwaat. Képp koo xam ne dañ laa tooñ yóbbu la fa, Yàlla na Yàlla dimbale la, kàttanal la ba nga am sa dëgg te delluwaat ci sa njaboot. Waaye képp koo xam ne tamit erreur la la fa dugal, Yàlla na Yàlla sàmm la te aar la ba nga xam ne erreur ba la fa dugal dootu la fa dugalaat. Ndax foofu ko tax dëgg Yàlla nekkut dëkk waaye gor, waaye tamit ala kulli xaalin Yàlla moom lépp lu mu dogal ci sa dund gi ne dina am, mënoo ci dara ala kulli xaalin. Ndax am na ñu gën fuuf te tëj nañ leen ci kaso, te bañ génnee dañoo nekk ay sang, nekk ay kilifa yu mag. Kon képp ku fa nekk rek Yàlla na Yàlla wéttali la, ndax Yàlla mooy wéttalaa kon bu mag bi. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax ci àjjuma ji, comme niñ ko waxee, Yàlla defal ñu tawfiix ba nga xam ne émission bii di fàttaliwante lépp luñ ci wax mu nekk njëriñ ñeel mbooleem koo xam ne rek yaa ngi déglu ak foo mën a nekk, waaye tamit mu nekk njëriñ ñeel ummatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àjjuma ji bés la bu màgg ci bés yi, mbooleem luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla Yàlla nangul ñu ko, waaye mbooleem loo xam ne ay bàkkaar la ak ay rëcc-rëcc, Yàlla Yàlla faral ñu ko ci barkeb àjjuma, ndax moo ne bàkkaar bu nit def su àjjuma delsee su ko tuubee bàkkaar boobu dinaa ko dindi te dootuma ko bindalaat bàkkaar boobu lu du tiyaabu ba àjjuma bi delsi. Kon Yàlla Yàlla defal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, seen émission fàttaliwante, ku ne xam ne ne àjjuma yi passé ñu ngi woon ci benn waxtaan boo xam ne macha allah bu am solo la. Ñu bari ci mbokk yi ñu ngi koy rafetlu, Yàlla na Yàlla kattanal leen ñoom ñi nga xam ne ñu ngi rafetlu émission bi, ndax tamit loolu ci seen mbaax la. Ndax nit kat léeg-léeg suy wax jàpp ne li muy wax jub na ci xalaatam ak ci ni mu ko yaakaaree rek la koy waxee, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy déglu suñ gisee ne mbir maa ngi rafet ñu la koy wax di la encourager, ñoo ni jar nañ ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm leen te taxaw leen. Di wax it laataa ñuy dem, émission bi dëgg-dëgg émission la boo xam ne bu am njëriñ la, bu am solo la. Moo tax ñu ngi ñaan ci Kaolack waaye képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi te am yaakaar ne soo ñëwee ci émission bi sponsorisé ko dina nekk lu lay jëriñ, waaye dina nekk luy jëriñ émission bi, ñu ngi la ciy xaar. Ndax gis nañ ne diine moom dafa mel ni lu tumuraanke, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Bari na émission diine yoo xam ne duñu am ay sponsor, waaye daal mboolem koo xam ne yaa ngi ci Kaolack ak foo mën a nekk ak loo mën a liggéey, ñu ngi lay ubbil suñuy buntu di la wax nga ñëw ngir jàppale émission bi, mu nekk sponsor, mu mën a am sponsor boo xam ne émission bi dana nekk émission bu gën a mucc ayib, nekk émission bi gën a jaar yoon. Ubbil nañ leen bunt yi, képp koo xam ne bëgg ngaa jàllale say publicité wala say nga bëgg a doon sponsor yi émission bi, incha allah am na ay numéro yoo xam ne ci kàttan Yàlla danañ ko joxe balaa émission bi jeex. Su ko defee ngeen contacter numéro yooyu, ñu jéem a jëflanteeg yéen incha allah ci publicité yi wala ci sponsorisé. Mbokk yi, émission fàttaliwante waxoon naa leen ñaari ajuma yi passé yëpp ñu ngi doon waxtaan ci mbir moo xam ne daf ñuy jëriñ, nekk mbir mu am solo. Te am solo gi mu am solo mooy borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy suñu borom, moom Yàlla. Dama laa wax ne la ci alquran soo demee da nga fekk ay aaya yoo xam ne su Yàlla di ko tëj, su Yàlla di tëj aaya yi, moom Yàlla day présenté foofu ne man Yàlla kat lii lu ma bëgg la, man Yàlla dama bëgg lii. Dëgg-dëgg ñun nit ordinaire yi rek, ku ci nekk soo xamee li sa sëriñ bëgg, sa sëriñ ñu ne sa sëriñ dafa bëgg nangam, nga xam ko, yaakaar naa ne di nga ci góorgóorlu def ci yitte ba di ko def. Asumaak Buur bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moom mooy buuru buur yi te moom rek ay buur. Ndax balaa ngay xam ne moom rek a buur te moom rek ay buur, ñu dem ba bés penc. Ndax Alxuraan nettali nañ ne suñu demee ba bés penc ba ñëpp taxaw, Yàlla benn baat rek lay wax: limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawma, kan moom moom nguur gi tey? Mboolem koo fi dégg muy nguuru, su keroogee du ñemee saqat, du ñemee wax. Loolu moom Yàlla mooy wax ba pare tontuwaat boppam. Wala sax am na ci yenn borom xam-xam ñu ne su waxee limanil mulkul yawma, kan moom moom nguur tey, su boobaa kenn koy tontu, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo naan ko lillahi alwahidul qahar. Yenent bi moo koy tontu naan ko Yàlla rek moom nguur te moom rek a not te moom mooy aji not. Kon Yàlla rek a doon buur te moom rek ay buur. Moom Yàlla mi nga xam ne nag mooy buuru buur yi, te yow mii jaam bi nga xam ne yow jaamu Yàlla nga te yow xam nga ko, ndax amul benn mbindeef ci àdduna bi kuy dund te xamoo ne yow jaamu Yàlla nga te nangu woo ko, amul. Léeg-léeg nga dégg am ñuy wax naan ay mulxid lañ. Mulxid mooy koo xam ne gëmul dara, dafa jàpp ne moom moo créé boppam wala nangam, comme philosophie yi rek seen wax yi. Loolu yëpp man li ma gëm mooy dama gëm ne ñoom ñëpp seeni xalaat la ñuy demee, mais ku ci tëdd wéet ak sa bopp da nga xam ne dëgg-dëgg yow am nga ku la moom, te Yàlla mooy sa borom subhanahu wa taala. Yàlla moom nag su fekkente ne dafa am lu mu wax ne man lii laa bëgg, man Yàlla lii laa bëgg, li mu bëgg yow jaamam soo bëggee noppalu nekk ci nga noppal sa bopp. Waaye su fekkente ne Yàlla daf ne man lii laa bëgg, yow jaam bi nga nekk ci li Yàlla bañ, nga bëgg a noppalu, da ngay nax sa bopp. Ndax Yàlla kat faalun li maa yurid, ni ko waaji di waxee, lu ko neex lay def, te moom kat ragalul kenn te kenn yilifu ko. Ndax moom amul ku muy yilif koo xam ne dana ko yilif ba tax su waxee mu def wala su ko teree mu ba. Amul sax ku koy dimbale wala ku muy dimbandikoo ba tax léeg-léeg mu bëgg a def dara wala muy hésité ci li muy def. Ndax lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, moom Rabbul izzati wal jabarut. Moo tax ci aaya alquran yi min Baqara ila naasi, soo demee da ngay fekk Yàlla ci aaya yi yenn aaya yoo xam ne moom Yàlla kàddoom la, alquran Yàllaa ko wax. Su koy tëj ci aaya yooyu ne da ngay dégg mu naan inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, yuhibbu dafa bëgg, wala ku bëgg la. Ku bëgg lan? Ñu waxoon ci yuhibbul muhsinin, ku bëgg kuy rafetal la, ñu waxoon la rafetal. Yuhibbul muttaqin, ku bëgg ku ragal Yàlla la. Yuhibbul tawaabiin wa yuhibbul mutatahirin, inna allah yuhibbul mutawakkilin, inna allah yuhibbul mutawakkilin. Moom la ñu waxoon àjjuma bi passé, mooy Yàlla dafa bëgg kuy wakkiilu ci moom. Maanaam nga jël say mbir yëpp ne ko Yàlla yow kat mbir yi yaa ci gën a yey te yow yaa xam ni nga koy doxalee, mbir yaa ngi noonu doxalal. Waaye su fekkente ne nag li Yàlla bëgg nekkoo ci, bëgg sa dund gi jag, ku la ko waxi dalay nax. Ñun suñ bëggee suñ dund jag mooy nañ xool li neex borom bi subhaanahu wa taala ak lim ñu digal ñu def ko te noppal. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. Waaw, te tey sax ci inna Allaha yuhibbul muqsitin, baatu muqsitin Yàlla nee na daf koo bëgg, moom lañ bëgg tey ñëw leeral ko, wax tamit li tax Yàlla bëgg ko ak tamit danger bi ci nekk ak tamit lan lañ ci mën a jëriñu moom muqsit, li tax Yàlla bëgg ko. Moo tax soo demee ci suratul maida, ndax baatu muqsitin Yàlla indi na ko ay yoon ci alquran, waaye soo demee ci suratul maida borom bi subhanahu wa taala mu ngi fay wax naan wa iza xakamta faxkum baynahum bil qisti inna allah yuhibbul muqsitin. Ndax mu ngi wax ak yonent bi naan ko su fekkente ne da ngay àtte, wa iza xakamta, su fekkente ne da ngay àtte yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag yonent bi la waxal, su waxee ak yonent bi nag asuma keneen ku dul yonent bi. Moo tax ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te yor loi réew mi tey àtte li nga xam ne moo nekk ay loi ci réew mi, dañoo war a bàyyi xel bu baax ci aaya bii nii borom bi subhanahu wa taala wax. Mu ne ko yow yonent bi su fekkente ne da ngay àtte, faxkum na nga àtte baynahum ci ñoom bil xisti ci maandu ak ragal Yàlla. Waaw, faxkum baynahum bil xisti, na nga àtte ci maandu ak ragal Yàlla.
Ndax su fekkente ne da nga bëgg a àtte nit ki te maandu woo, da ngay àtte lu la neex, te su boobaa mën nga ko tooñ, jël xàqam jox ko keleen. Te su fekkente ne yow jël nga xàq kenn jox ko keleen koo xam ne yeyoowu ko, su boobaa tooñ nga ko. Te inna Allaha laa yuhibbul zalimin. Waaw, incha allah bis bu ñëwee ci aaya yi nga xam ne dañ naan la Yàlla bëggut li Yàlla bëggut, suñ ko ñëwee da ngay dégg foofu noonu Yàlla di fa wax ne inna Allaha laa yuhibbu zalimin, Yàlla bëggut ñiy tooñ. Te yonent bi wax na ci xadis ne az-zulmu zulumaatun yawmal xiyaama, tooñ lëndëm la. Mu ne la déedéet, du lëndëm de, déggoo li xadis bi wax. Yonent bi daf la wax ne az-zulmu tooñ, zulumaatun daf koo jamoo, maanaam yaakaar naa bu dee ci tubaab mooy pluriel, maanaam lu bari. Waaw, loolu moom jàngoon naa ko ci jamono bu may jàng tubaab, singulier ak pluriel. Waaw, yaakaar naa loolu la baat bi mooy lu loo xam ne benn la ak lu bari. Yonent bi nag lu bari la wax. Zulumaat mooy ay lëndëm, maanaam tooñ. Soo tooñee benn tooñ, ay lëndëm yu bari lay doon yowmal xiyaam. Léegi soo tooñee fukki tooñ nag, moo tax tooñ dafa nekk lu danger, nekk lu garaaw. Yonent bi nee na az-zulmu zulumaatun yowmal xiyaama, keroog bis penc ci képp koo xam ne tooñ nga rek, sa tooñ yooyu noonu su yowmal xiyaam yi ay lëndëm lay doon. Te ñun ñëpp dañuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala suñ dekkee ba taxaw ci kanamam ba yowmal xiyaama am, suñuy dox di gis fu leer fu ñuy teg suñuy tànk. Waaw, ndax yowmal xiyaam moom lëndëm baaxu fa, arrangé wu fa kenn, ndax ñun ñëpp ca kaw la ñuy dox, la nekk ca suufam mooy safara. Te kuy dox ci kaw foo xam ne nag lëndëm la te ci suuf safara la, dëgg dëgg yaakaar naa ne yow amagoo yaakaar. Waaye su fekkente ne fa ngay dox lu leer la te ci suuf nekk safara, da nga fexe yow la leer la ngay xool mu orienté la te dimbale la ba nga àgg fa nga jëm. Moo tax nañ moytu tooñ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ne ko su fekkente ne da ngay àtte, na nga àtte bil qisti, ci maandu ak ragal Yàlla. Ndax lu tax ngay àtte ci lool? Mu ne ko lu tax loolu? Inna Allaha yuhibbul muqsitin, ndax Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañoo maandu ba pare ragal Yàlla. Waaw, soo demee ci beneen aaya sax ca suratul xujuraat, Yàlla nga ko koy wax naan ko wa aqsitu, wa aqsitu, boobu fi'lu amru la, naan ko na nga maandu te ragal Yàlla ci xatte yi ngay def. Wa aqsitu, na nga maandu te ragal Yàlla. Maandu nag waxut yemale. Léeg-léeg Sénégal soo waxee maandu dañuy jàpp ne mooy nga yemale. Dem nañ sax ba léeg-léeg ci kër yi, soo amee ñaari soxna wala ñetti soxna, ñu ne la del yemale, dangaa war a maandu di yemale. Doomu aadama amut lu mën a yemale te yemale amut, yemale mënta nekk de. Yow mi am ñaari jabar na da ngay yemale, képp ku yemale naa fekk nga. Waaw, képp ku yemale rek naa fekk nga, ndax saa yoo yemale rek di nga tooñ. Képp ku yemale rek tooñ. Suñ borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom moo am kàttanal mën a yemale lépp, moom sax defu ko parce que bëggul tooñ. Moo tax wolof léeg-léeg nga dégg muy wax ne su ñëpp yemoon am ku gedd cëram, te dëgg-dëgg loolu lu logique la, lu xel mën a nangu la. Dañu waxante dëgg, ndax alquran wax nañu ko hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Kon istawa mënta am, yemoo ci lépp mënta nekk. Ndax yow mi toog jàkkaarloog man de seetaan, man ak yow mënuñ yem, ndax am na loo xam ne yaa ma ci raw foofu, man ma ko dàq ma ko 100,000 yoon. Waaw, am na loo xam ne it Yàlla man la ko may. Loolu il faut doomu aadama yi nangu ko. Bu dee nag maandute mooy li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, te mooy waxtu kullu zi xaqin xaqahu. Doomu aadama bu nekk dafa am xaq ci boppam, am xaq ci moromam. Xaq googu nga am sa diggante ak sa morom, ku ci nekk lam am àq ci moom na nga ko ko jox. Waaw, ku ci nekk xaq gi mu am ci yow na nga ko ko jox. Say soxna dafa am xaq ci yow, xaq googu na nga ko ko jox. Say doom dañoo am àq ci yow, dee leen ko jox. Say xarit, waaye nañ waxante dëgg, Sa yaay dafa am àq ci yow, sa jabar am àq ci yow. Mënoo jël sa àqi jabar di ko jox sa yaay, wala ngay jël sa àqi yaay di ko jox sa jabar, mënta nekk. Wala ngay jël sa àqi doom di ko jox say xarit. Su boobaa yaa ngi tooñ. Moo tax yonent bi nee na guddi dañ ko war a xaaj ñetti xaaj. Soo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi sa njaboot ga ko moom, del toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, del toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, parce que loolu àq la ci yow ak ci ñoom pour nga def ko. Mais kilifa goo xam ne du toog ak njabootam, yaa ngi yoreel say njaboot àq goo xam ne yow man xiyaam suñ la ko toppee nga wayadi de. Waaw, yow lu la leer na toog bi ngay toog ak ñoom amul lu muy dindi ci ñoom, am na lu muy def ci ñoom, am na lu muy yokk ci ñoom, am na lu muy wàññi ci ñoom. Comme bu leen ko xañ, dañ koo am ci yow. Ñaareelu gud xaaj bi sa soxnaa ko moom. Waroo nekk koo xam ne tamit da nga war a nekk insaan boo xam ne nit ku simple nga, am simplicité. Xaw ma nu ma ko mën a waxee ci toog, nga simple tuuti. Mais yow da nga naan non man bon am na ci guddi gi à heure boo xam ne sa jabara ko moom, waroo koo doxaani, waroo cee dem ci beneen jigéen bàyyi ko fi, waroo dem di taxawaalu feleen ba ko fi, waroo dem di naani ataaye feleen ba ko fi, déedéet. Heure boobu noonu moom moo ko moom, demal nga nekk ak moom. La ngeen ca war a def yéen a xam, bu dee da ngeen toog naan ataaye, da ngeen war a waxtaan, da ngeen a war a yéen a xam, mais moo ko moom, jox ko ko. Am na ci heure boo xam ne nag borom bee ko moom, jógal nga jox Yàlla li moom. Waaw, waaye nag waxuñ la ne nag yow ñetti heure yooyu yëpp nga jël yëpp ne danga koy jox Yàlla, yaa ngi tooñ ñaar ñi. Suñu waxee nga ne non man moom kurus gi rek, sam waa ji takkoo jabar ngir kurus, takkoo jabar ngir nelaw, takkoo jabar ngir taxawaalu. Sa njaboot dañoo am xàq ci yow, xàq yooyu noonu danga ko war a xam di ko def. Te incha allah du ñàkk émission boo xam dinañ ñëw waxtaanee xàq yi nga xam ne moom lañ am ci kàttanu Yàlla. Waaw, fatu kulli zi xaqin xaqahu, ku nekk jox ko àqam. Dañuy nettali ñu ne dafa am koo xam ne dafa amoon ñaari soxna, kenn ki doon macha allah tay Coca Cola diriyanke taaru lool, keneen ki nekk am ndaxëta. Yàllaay maye, ku nekk li Yàlla may jëlal. Waaw, ndax sam benn doom bàjjen noonu la mel, moo tax dama koo yab. Ah, léegi nag yow tabaski jot na, mu ne léegi nañ yemale, na yemale. Xam naa nag terewul Alaaji bi moom xam xëy na kële la gën a nopp wala ci kee la gën a miir, moom dem yemale ko ci kee. Waaw, jël mesure yëpp def ko ci gone gi. Xam nga góor ñi moom la Yàlla xam doy na, dañoo xaw a doy waar. Góor ñi ci ñi ma ko sañ a wax, waaw, dañoo xaw a doy waar. Xam nga mënoon naa dem yemale ko ci kële, mais dafa dem yemale ko ci ku ndaw ki. Waaye loolu yëpp da doon jàngale. Ba mu ñëwee indi ñaw bi mu yëkkati, gis ne ñaari mesures yëpp a tolloo, mu ne ko nijaay daal dëgg-dëgg yow danga maa yab, man ak ni ma toll, ni ko gars yi di waxee, nekk diriyanke 3G wala léegi sax 3G amatut, léegi moom 6G gi la gars yi di wax, 5G 6G. Waaw, kii xëy na 3 2 2 2 3 3G la, mais moom diriyanke 6G la war a doon. Waaw, mu ne ko man en tant que diriyanke 6G ngay jël benn mesure bii di ko yemale ci ñun ñaar. Te moom kat moo doon wax naan ko yemaleel. Waaw, mu xamal ko nag ne ko doomu aadama mënta yemale, mais mën na maandu. Tey su fekkonte ne danga ne ma maandul, su ma demee yow li la jot laa lay jox, su fekkente ne 11 mètres moo la jot, ma jox la 11 mètres nga dem ñaw ko num la neexee ak foo ko bëggee. Moom bu dee 2 mètres ma jox ko 2 mètres am, looloy maandu. Waaye su fekkente ne kii 2 mètres ko jot, nga jël 2 mètres jox kii, ne kële tamit 2 mètres laa koy jox ndax bëgguma kële ëppale ko. Bu doon loolu la Yàlla ñun ñëpp lay yemale suñu wërsëg bi, ñun ñëpp nekk ay multimilliardaires. Mais am na ñoo xam ne mbokk yi, wa Rabbul izzatil jabarut, suñ xëyee duñ ndékki. Loolu moom yow mi toog jàkkaarloog man teg nga ci sa bët te xam nga ko. Am na koo xam ne yow xam nga ko te leer na la léeg-léeg su xëyee du ndékki, du añ, balaa reer da koy lijjanti ji. Te yow yaa ngi sant Yàlla, saa yoo xëyee di nga ndékki, di nga añ, di nga reer, te amul problème ci yow. Addunaay doxee noonu, Yàllaay defee noonu. Moo tax mu wax yonent bi ne ko na nga fexe ba su fekkente ne nag da ngay joxe ay xàq, xàq yooyu noonu bu ci jël dara, nang ci maandu. Kii dafa tooñ, kii lañ tooñ, ñu ñëw ci yow, donte sa doom moo tooñ doomu jàmbur, donte kim tooñ yéeféer la, soo leen àtte teg leen ci yoon.
Teg leen ci yoon, ku nekk nga jox ko xàqam. Moo tax mu jàngale woon jàngale bu réy ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne sa mbokkum jullit su tooñee ak suñ ko tooñee yëpp dimbale ko. Moom Rasulullah moo mën a jàngale. Maanaam sa mbokkum jullit su tooñee ak suñ ko tooñee yëpp dimbale ko. Gaa yi ne ko ah yaa rasulallah, jullit bi de su fekkente ne dañ koo tooñ, ñun xam nañ niñ koy dimbalee, mooy ànd ak moom jéem a jàmmaarloo ki ko tooñ ba keroog muy am dëggam. Ñu ne waaw, waaye su fekkente ne moom jullit bi moo tooñ, naka lañ koy dimbalee? Mu ne ngeen téye ko ci loxo te xamal ko ne ko yow yaa tooñ. Sénégal nag looloo fi manqué. Da ngay gis nit taxaw ci internet wax nit lu mel ni keteme, nga gis nit taxaw fële di ko défendre te naan ko lim wax. Loolu du maandute de, te loolu dimbale woo ko it. Sa mbokkum jullit su tooñee, woo ko ba mu ñëw ne ko yow yaa tooñ, demal nga jéggalu ki nga tooñ. Waaw, suñ ko tooñee it nga ànd ak moom ca kaka tooñ ne ko yow yaa ko tooñ. Noonu la ñuy dimbalee jullit bu tooñ wala jullit buñ tooñ, te loolu it mooy maandute. Waaye man daal sama yoon newu ci, lu ma neex rek, ah ku ko def fii su yomal xiyaamate mooy loolu de. Te danger bi gën a garaaw mooy ñi nga xam ne ñoo yor baat tey àtte. Suñu waxee àtte nag, ñu bari dañoo jàpp ne ñu nekk ci justice bi kese la, xataa ci sa kër, xataa ci entreprise bi nga nekk. Gis nga Yàlla du wax ak gi benn, waxut ak benn kuréel kese, Yàlla suy waxal ñëpp lay waxal. Xam nga tey suñu waxee na nga maandu tey xàtte dëgg, nga jàpp ne ki nekk tribunal kese lañ wax. Déedéet, xataa yow mi nekk ci entreprise bi sax, am na koo xam ne tey mu ngi ci entreprise bi, maa ngi moom a yem, ñoo bokk benn gabar yi, xaw ma nu ma ko mën a waxee, ñoo bokk benn diplôme buñ duggee, ñoo bokk benn fonction bi ñuy liggéey, ñoo bokk lenn li ñuy liggéey. Su boobaa ñun ñaar ñëpp dañoo war a yemale. Déedéet, waru ñoo yemale de, mais dañoo war a maandu ci suñuy mbir. Ku ci nekk liñ lay liggéeyloo naka nga koy defee. Su fekkente ne ñoom ñaar ñëpp kii dañ koy jox liggéey bi mu ciy def kéemtulaay kàttanam di ci góorgóorlu subaak ngoon guddeeg bëccëg, kii ñu jox ko liggéey bi mu ciy def lu ko neex, su neexee tey mu ñëw, su ko neexee du ñëw. Ñoom ñaar waruñ leen a yemale, waruñu wax ne ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Déedéet, duñ benn. Su boobaa directeur bi ci boppam wala ki nga xam ne moo fay njiit war na mën a xool ñoom ñaar ñii bañ leen a yemale, te ku nekk mu jox ko xàqam. Su fekkente ne kii dañ ne ko heure yi ngay liggéey ci lañ lay fay, kii tamit ñu ne ko heure yi ngay liggéey ci lañ lay fay, te moom heure yi am na ci heure yoo xam ne léeg-léeg du ñëw, heure yi mu du ñëw waruñ ko koo fay, waruñ ko koo fay parce que liggéeyu ko. Kii heure yi mu ñëw dañ ko koo war a fay parce que mu ngi koy liggéey. Léeg-léeg nga gis ne kii nii moo gën a jekk te moo gën a yell ñu jox ko liggéey bii nii, kee taxaw fee te xamu ci dara, mu leer na la xamu ci dara, nga yëkkati liggéey boobu jox ko ko, yow maandu woo. Waaw, te Sénégal nag léeg-léeg looloo fi am. Xam nga léeg-léeg penc bi waxee fi day xaw a metti, parce que tamit soo waxee li Yàlla wax, wax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ñu bari dañuy jàpp ne da nga naqari deret wala nangam wala nga compliqué. Déedéet, Yàlla moo wax lii, te ñun diine lislaam biñ nekk nekkut diine xalaat ak seeka, c'est-à-dire déedéet, Yàlla moom moo ne nii lañ koy doxalee. Wax yonent bi ne ko sama diine ji nii laa bëgg mu doxee. Yonent bi ñëw jàngale ne Yàlla kat nee na diineem ji nii la bëgg mu doxee, nii lay doxee. Ku ci bëgg a bokk tamit nii ngay doxee, soo ci doxee wut bokkoo ci diine ji ak koo mën a doon. Waaw, moo tax nettali nañ ne yowmal xiyaam képp koo xam ne, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci tribunaux yi, ñooñu moom dañoo am danger bu rëy, parce que yonent bi wax na ci benn xaddis ne attekat yi bu dee ñett lañ, ñaar ñëpp nga safara. Subhanallah. Mu ne attekat yi bu dee ñett lañ, ñaar ñëpp nga safara. Waaw, ñaar ñëpp nga safara. Ñu ne ko lan? Mu ne su fekkente ne ki nga xam ne day atte te leer na ko ne li muy atte du dëgg, mu atte ko ba pare joxe dëgg te dëgg amu ci, kookoo nga safara.
Su fekkente ne li muy àtte dëgg la, mu àtte ko ba pare, jël dëgg gi xañ ko boroom dëgg gi, jox ko ki nga xam ne amul dëgg, kookoo nga safara. Te loolu am ci suñu réew mi. Yow da ngay am dëgg, mais malheureusement sa dëgg gi nga am, da ngay dem fekk ne dañ laa tooñ ba pare, mais amoo doole. Amoo doole lan mooy? Amoo doole poos, amoo ku la jàppale, amoo avocat bu la mën a plaider ba nga génn ci xat-xat yeeg jafe-jafe yi. Soo demee, juge bi day def lu ko neex rek. Après su boobaa ñu yóbbu la ci kaso bi wala ñu seet luñ la def. Su yowmal xiyaamee, képp ku def loolu, su yowmal xiyaamee di nga taxawaat ci kanam borom bi subhanahu wa taala, attewaat. Te mbokk yi, yowmal xiyaam léeg-léeg sax su doo dégg sax nit ñi di ko waxtaanee lu bari. Te Yàlla xam ne ne maanaam chaque jour, guddeeg bëccëg, dañoo waroon di waxtaanee yowmal xiyaam. Ngir lan? Ñu koy préparé, di ko préparé. Istidaad yawmur raxiil di Seydina Ali waxoon. Maanaam doomu aadama dafa war a nekk koo xam ne day istidaad yawmur raxiil, di préparé bésu dem bi ak lam yi fekk yowmal xiyaam. Mbokk yi, bés la boo xam ne luñ la wax ne xew na fa rek, soo jàppee ne scénario buñ teg la, léegi dañuy ñëw gars yi tourné ko, joué ko, après jeex na, jeex na. Déedéet, luy am la. Yàlla nekkul mag moo xam ne day wax dara ba pare ñu dem ba foofu mu naan déedéet, naxee mbaay. Waaw, te war nga fexe yow jaam bi, ba su yowmal xiyaamatee sa xel dal, maanaam nga am conscience tranquille ci sa bopp. Te loolu li la koy may mooy lan? Nga fexe sàmmwanteeg lu borom bi subhanahu wa taala bëgg ci yow rek, def ci sa kéemtulaay kàttan. Lu la ci Yàlla kàttanal nga mën koo def, nga def ko. Loo ci mënul, defal effort, Yàlla xam. Liñ la tere nga ba ko. Xam nga tey su fekkente ne da ngay àtte te yow leeru la, xamoo xadiya bi dëgg-dëgg nu mu demee, problème bi ni mu demee, ndax nit ñee wax rek. Léeg-léeg noonu lay demee. Yow fekkee woo problème bi ba muy xew, nit ki ñëw na ñu ne man dañ maa violé wala dañ maa sàcc, te yow fekkee woo bi ñu koy violé, fekkee woo bi ñu koy sàcc, mais ay preuve lañ indi rek, indi nga sukkandiku ci preuve yooyu noonu. Mais na nga fexe ba soo koy def, nga def ko ak sa conscience tranquille. Maanaam bu la kenn nger, bu la xaalis tax nga def ko, bu bañ nit ki tax nga def ko, bu en tax nga def ko, bu dara tax nga def ko, yow def ko ak sa conscience tranquille. Su boobaa yow wàccoo nga ak ñoom. Li ci des mooy lan? Ki nga xam ne moo ko doon layal pour mu am dëgg, su fekkente ne moom dafa fenal waa ji wala mu waxal ko loo xam ne du dëgg ba tax ñu jox ko dëgg, moom la engagé. Yow su boobaa yow juge bi sa yoon nekku ci, yow àttekat bi sa yoon nekku ci. Waaye su fekkente ne at waa ji dafa ñëw ne la problème bi kat nii la demee, dëgg dëgg waa ji moom lañ tooñ, te wax nañ la ni mu demee, wax nañ la ne waa ji moom moo tooñ, ñu dem ba bés ba nga àtte na kat kii da koy tuumaal, da koy nangam de après mu dem. Su yomul xiyaamee di nga taxawaat ci kanam borom bi àtte ko de. Te su boobaa da nga xam ne Yàlla alimun xabirun. Gis nga Yàlla turam yi, su fekkonte ne ñun dañ koy bàyyi xel, maanaam doomu aadama du ñemee defati ci àdduna, nit dootul ñemee def lu bon ci àdduna. Tuuram yi su fekkonte ne dañ koy bàyyi xel ñun, tuuru Yàlla yi, di ko settantal, di xam ne dëgg-dëgg kii Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, tuuram bii mu tudd moom lu mu jagoo la. Alimun xabiir la wax Yàlla. Alim mooy koo xam ne amul lu ump ci àdduna. Tey ci Sénégal wala ci àdduna bi amul kenn ku mën a taxaw ne lépp xam naa ko. Amul. Amul kenn ku xam lépp. Kenn rek a xam lépp, te léppam kenn xamu ko, muy Yàlla. Moom xam ne suñ lépp te ñun xamuñ léppam. Moom kese moo nekk aji dañ kumpa, mooy ki nga xam ne lu mu bëgg a xam doyu ko une seconde mu xam ko. Ndax yow jëf ji ngay jëf wala fi nga koy jëfee loolu noonu Yàllaa ko fa def, kon mënoo def lu mu xamul te mu ngi lay fuglu. Am na feneen fu mu waxee inna Allaha kaana alaykum raqiba, mu ngi lay fuglu, mooy caméra de surveillance. Xam nga tey ñun dañ dut bàyyi xel rek, waaye ñun duñ ay dof. Tey kenn kenn ci ñun sañut xëy rek sañ sa ba rafet daagu dem ci benn banque ne danga koy damay dem dugg jël xaalis.
Waxuma la garde yi de, mais li ngay jëkk a xalaat mooy caméra de surveillance yi. Waaw, caméra de surveillance yi. Te caméra de surveillance yi, ñun ñu ngi ànd ak moom laylan wa nahaaran, te ñun duñ ko bàyyi xel. Léeg-léeg nga def loo xam ne yaakaar ne kenn gisu la, te fekk yow àdduna bi yëpp gis nañu. Kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaaluun. Xam nga alxuraan dafa doy waar, mbokk yi. Yàlla ay waxam, kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaaluun. Yàlla nee na boole naa la ak ñaari caméra de surveillance yoo xam ne ñu ngi ci yow. Léeg-léeg sax da nga koy wax sa ñaari mbagg yi lañ ne, muy raqib ak atid. Te Yàlla mu ne xam nañ li ngay def, maanaam li ngay def yow ñoom xam nañ ko te ñu ngi koy bind. Su fekkente ne lu baax la ñu ngi koy bind, su fekkente ne lu bon la ñu ngi koy bind. Fooy muccee? Kon góorgóorlul ba am kersa sa digganteeg borom bi subhaanahu wa taala, ba sooy def nga def lu baax. Nga demaat ci beneen aaya, Yàlla naan la alam ya'lam bi anna Allaha yara. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Dafa am benn xisa bu yéeme buñ nettali benn xale bu góor ci maandute, maanaam maa ngi ci maandute alxist. Xale bu góor bi ba mu demee ba toll ci âge sinnul muraaxaxa, maanaam toll ci adolescent, war a toj jamonoom, mu génn ne day dem xami àdduna. Muy génn, yaay Yàlla boole ko mu am wayjur bu baax te xam àdduna. Yaayam wayjur bu jigéenam woo ko ba mu ñëw, ne ko yaa ngi dem de, waaye lenn rek laa lay dénk, lenn rek laa lay dénk, mooy jàppal sa bopp ne foo mën a nekk ci àdduna rek du yow kese fa ne, loo mën a defit am na ku lay gis. Mu bind benn këyit jox ko ko ne ko dugal ko ci sa poos. Ndeke yaayam dafa bind ci këyit gi alam yaalam bi anna Allaha yara, mooy alam yaalam kanaa xamoo ne bi anna Allaha naka Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yaraa mu ngi lay gis. Am na sax yenn mufassiruuna yi wax ne alam yaalam bi anna Allaha yaraaka, mu ngi lay gis yow mi jàkkaarloog mo yow mi bëgg a def jëf ji, Yàllaa ngi jàkkaarloog yow, jëf joo mën a def nag. Mu lem kayit gi ne ko bu ko bu dugal ko ci sa poos, mu dugal ko ci poosu dënnam, génn dem. Yàlla nattu ba mu génnee dox ñaari paa rek dajak jongoma joo xam ne yàgg na koo xemem te bëggoon ko, ndeysaan. Ah, mu ñëw waxtaan ak jongama ji, jongama ji nangul ko. Mu ne ko nag li nga bëgg balaa ma la koy defal mooy dañuy dem fu ñu kenn giseewut, man ak yow, ndax loolu lu ma sama yaay wax. Ma ànd ak jongama ji dem fu kenn newut. Su doon jamono bi mën ñu dem ci benn auberge wala ñu dem ci benn appartement boo xam ne jàpp ne ne kenn gisu ko. Ñu dugg tëj bunt bi, fay seeni làmp. Ba muy summi yéreem bi pour jéem a def li nga xam ne bànneexu bakkanam moo ko ci poussé, kayit gi wadd. Ndaw si ne ko lii lan la? Mu ne ko lii lan la? Mu yëkkati muy kayit, mu ne ko lii de kayit la. Mu ne ko ah, mu ne aw. Ñu ubbi kayit gi ñoom ñaar ñëpp yem ci baat bi, te mooy alam ya'lam bi anna Allaha yara, xanaa xamoo ne Yàlla ak lay gis. Ba mu gisee aaya bi rek, ñooñ nag dañoo wuteeg suñ classe gi. Waaw, xisoo suñ koy nettali, ñooñ dañoo xaw a am tuuti ngëm goo xam ne mu ngi ci ñoom. Xam nga ne tey am na ñum doon même suñ ko gisee du def ci ñoom dara. Waaye nag loolu li koy waral mooy ki Yàlla dimbale ba nga xam ne yarub diine am na ci yow te yaa ngi bàyyi xel sa borom. Ba mu gisee aaya bi rek mu daanu yuuxu, commencé jooy, tuub, jéggalu boppam, jéggalu bàkkaaram bi. Doonte defu ko, waaye amoon na yéenay def ko, te innamal a'maalu binniyaati, Yàlla ci yéene yi lay xool. Waaye Yàlla dimbale gim ko bëggoon a dimbalee tax mu ne dëgg-dëgg kon man li ma bëgg a def mënuma koo defee fu kenn newut, ndax Yàllaa ngi fépp.
Aynama takunu yati bikum allahu jamia. Foo mën a nekk rek Yàlla mang fa ak yow. Benn nga gis ko wala nga ñàkk koo gis, waaye moom Yàlla alam ya'lam bi anna Allaha yara. Moo tax loo mën a def rek bàyyil xel sa bopp borom bi. Sooy àtte lu xaalis neex neex, lu pouvoir neex neex, lu nguur neex neex, luñ la mën a jox ci àdduna bii da ngay dee ba ko fi. Li ngay def def ko sa digganteeg borom bi subhaanahu wa taala, nga xam ne ëllëg bis boo taxawee ak moom, nga xam ne kenn du leen ñetteel, yow ak moom képp dong. Te su boobaa lim lay laaj moom moo la ko gën a xam, ndax su boobaa écran yaa ngi jàkkaarloo yow. Xam nga tey fu mu toll nii, li ma la wax léegi, caméra de surveillance, tey ku duggoon ci bërëb boo xam ne dañ faa def ay caméra ba mu fees, nga dugg jël fa dara, sàcc fa dem, nit ñi ñëw gis caméra yi ne diwkat moo ko sàcc, ñu ñëw jël la teg la nga jàkkaarloo caméra yi, nan ngay weddee sa bopp? Maanaam nan ngay weddee ne du yow? Xam nga loolu mënoo faa nekk di lay naan mënu amut, parce que amoo noo mën a weddee. Waaw, amut. Waaw, al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulihim bima kaanu yaksibuun. Yàlla nee na su boobaa man sa làmmiñ bi nga xam ne moom su ma ne ko waxal mu wax ba wax loo xam ne wax loo wuñ ko ko, Yàlla neen dama koy téye. Su boobaa du ma wax loo sa làmmiñ bi, sa cër yi laay wax loo. Xam nga loxo bi nga xam ne mënta fen, tànk bi nga xam ne mënta fen, sa pay bi nga xam ne mënta fen, Yàlla di wax loo yooyu. Léeg-léeg sax nga gis ci TikTok bi nit ñi di ko challenge di def benn, maa ngi gis ñu koy def benn challenge bu xaw a xorom, waaye musiba la. Léeg-léeg ñun Sénégal dañuy foye bay foye lu ëpp te duñ ko xam. Waaw, dañuy foye bay foye lu ëpp te duñ ko xam. Moo tax Yàlla xool ñu bëtu yërmande moom Yàlla, parce que damaa xam ne ñun dañuy dugg ba dugg ci tuuxi doona te xamuñ ne ñu ngi ci tuuxi doona. Waaw, yow kay fexeel nga góorgóorlu ba su yowmal xiyaamee Yàlla lu mën a wax loo ci sa cër yi tamit, kooku mën a wax loo xam ne lu baax la ci yow, te yow yaa koy def di yow yaay def. Soo fexee nag ba rey li nga xam ne moo lay def loolu bon, ngay jéem a def lu baax rek. Sa cër yi suñ xamee lu baax ci yow, xam mbaax ci yow, lu baax rek la ñuy seede. Waaye suñ xamee bon ci yow, lu ñuy seede leneen. Wa ma shahidna illa bi ma alimna. Ndax nit mënta seede lu mu xamut. Man su fekkente ne sama loxo bii fu ma romb alalu jàmbur ne ko cofet dem ak moom, sama biir bii du ma lekk lu dul lu ma sàcc, lu ma triande teg diil, sama tànk bii du ma dem ci lu dul loo xam ne mu sama cër yi loolu rek lañ xam. Léegi su yomal xiyaamee nga bëgg wax loo cër yi ne leen ndax mu naan la daan naa julli, xamul luy julli bëgg koo wax, nga sonal sa bopp. Moom lim xam lay wax. Xam nga bu dee làmmiñ bi mën na fen, nga ne ko daan nga julli, mu ne la daan naa julli, te fekk moom musta xam luy julli sax. Waaye su fekkente ne dañoo téye làmmiñ bi, ñu laaj tànk yi ndax mus ngaa dem jàkka, tànk yi ne leen man xaw ma luy jàkka, nga ne yàqu na, te fekk yàqu woo, yaa yàq sa bopp. Loxo bi ñu ne ko ndax mus ngaa saraxe, mu ne leen non, man kay jël yëlëf jàmbur laa gën a man ci joxe. Am na loxo yoo xam ne jël yëfi jàmbur lañ gën a man ci joxe, sàcc rek. Te mbokk yi dafa nekk loo xam ne suñ koy nettali sax da ngay jàpp ne waa ji day comédie wala nangam, mais su yow man xiyaamatee bañ laaj ko ko, da nga xam ne Yàlla foowut fooluwut. Waaw, ñu laaj yow noo daan attee, ah nga ne man kat dama daan atte ci yoon, dama daan atte ci kii, ñu jël caméra yi teg, te yow li nga mus a atte yépp nekk ay faux. Nga daan jël xàq jàmbur yi di ko joxe, di def lu la neex, jàpp ne yaa am pouvoir, jàpp ne yaa moom nguur, jàpp ne yaa am doole. Mbokk yi, soo ko jàppee bés su ñëwee da nga xam ne amoo doole, amoo pouvoir. Da nga xam ne amoo doole, amoo pouvoir. Te léeg-léeg doomu aadama yi dafa maanaam dafa war ci moom, dafa war ci moom. Xam naa ne temps bi jeex na, ñu tëj. Nga toog benn bés Toog benn bés nga rey sa bopp. Maanaam comme tey soo amee boutique, nekk ci boutique bi di jaay, day baax nga inventé. Doomu aadama bi day baax léeg-léeg nga inventé sa bopp, maanaam nga rey sa bopp, nga xëy tàggee sa bopp ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yéen waa Kaolack, seen mbokk Cheikh Omar Niass moo leen di tàggee boppam, faatu na Yàlla. Soo ko defee nag àdduna bi yëpp, Sénégal dañoo ragal dee. Soo ko defee nit ñi jàpp ne waaj dafa dof, fekk dof. Maanaam nga tàggee sa bopp, tàggeel sa bopp, même bu dee statut def ko ci statut bi, nga tàggee sa bopp. Léegi soo tàggee sa bopp ba pare, nga jël sa bopp yóbbu ko ci margo bi. Maanaam même mu dee danga koy def ci sa xel, nga yóbbu sa bopp ci margo bi, sangal sa bopp, jëlal say càngaay sang, maanaam imagineel sa dëj, nit ñi ñëw nañ, waaw, kërëb kërëb, jul nañ tisbaar ba pare ne tàkkusaan lañ lay rob. Xoolal, bàyyi xel distance bi ngay nekk ci margo bi diggante tisbaar ak tàkkusaan boobu. Ñun ñu ngi ci suñ kër yi, ñun di añ, di naani boisson ak a teg suñu ataaya di caay, talaguñ la de. Diggante bi ngay nekk ci margo bi, ñun ñu ngi noos, taluñ la, yow képp yaa fay nekk. Suñ demee ba dégg ñu nodd tàkkusaan, nga gis ñu commencé profité ñëw si jumaa ji, ñi nekk ci margo bi sang ko fa, yooyu yëpp yow def ko sa bopp. Nga jël sa bopp teg ci buntu jàkk ji, julleel sa bopp, dugalal sa bopp ci bàmmeel. Nga xalaat nag soo duggee ci bàmmeel, yow ak bàmmeel beeg sa jëf, lan moo la fay fekk. Tànk yaa ngi xalaat loolu rek, doo mën a def lu bon. Waaye su fekkente ne yow amoo benn xalaat ci loolu, amoo benn xalaat ci loolu, su boobaa yow defal lu la neex, da ngay jàpp ne bés de, maanaam doo am problème. Yow da ngay jàpp ne adduna bi nii kese la, da ngay dee après mu jeex. Tànk yaa ngi toog te doo bàyyi xel ne bés dana ñëw ñu rob la. Luñ la defloo di nga ko def, luñ la waxloo di nga ko wax, loo xalaat yaakaar ne danga koo sañ a def, danga ko sañ a def. Te mbokk yi, billahi alladi laa ilaha illa huwa, Yàllaa ngi yor ay soldaar yoo xam ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ak taysir te dimbale ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te may ñu kàttan, te may ñu kàttan, te may ñu kàttan. Xadis bi may tëjee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna al muxsitina inda Allahi ala manabiri min nuurin an yamini rahmani alladina yaadiluuna fi xukmihim wa ahlihim wa ma waalu. Moo tax ñuy àtte lu métti métti nañu àtte dëgg ak maandu. Gis nga xam ki nga xam ne dafay àtte dëgg ak maandu, mu ne su yomal xiyaamatee min baru leer lañ leen di defal, ñu teg leen fa. Kii àtte safaan bi nag kàmb ak safara moom ngay am, te neemul ci yow kese de. Yow mi àtte dëgg da ngay am min barab leer ba pare, yow lañ fay teg ak sa njaboot ak say mbokk. Yow mi àtte safaan bi nag ci kàmb ak safara lañ lay tëmbal yow ak say mbokk, ndax su boobaa li ngay lekk yépp poson la, te yaa ngi leen koy jox ñu koy lekk, te poson nag soo ko lekkee, ah, ña ca lekk it mënuñ mucc de, ña ca lekk mënuñ mucc. Moo tax nañ fexe ba jéem a am maandute ci suñ bopp, waaye am maandute ci àdduna bi, ndax inna Allaha yuhibbul muqsitin, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kon Yàlla defal ñu ko te defal leen ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di santaat bu baax a baax, di gërëm mboolem koo xam ne yaa ngi doon safoo Kaolack TV wala Sams TV, foo ko mën a seetaane seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee fàttaliwante. Ñu ñëwoon ak yéen fàttaliwante ak yéen ci yi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, ngir ñu mën cee teg suñuy tànk, góorgóorlu ci ngir Yàlla mën ñoo xool bëtu yërmande, xool ñu bëtu yërmande, xool ñu bëtu cofeel, ba su yomal xiyaamate mu boole ñu ci gaaye bi nga xam ne daf ñuy yóbbu aljanna, ñu dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wax nañ leen ko sànq ci ginnaaw ne jamono bi tawat yi bari na, feebar yi bari na. Feebar yi nag Yàlla moo ko yor te di ko joxe. Waaye nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg a mucc ci feebar yi, ñaan gi ñuy joxe nii ku ko mën def ko te defal ko sa njaboot. Soo ko defee incha allah feebaru wàllaate yi am Yàlla mën naa def nga mucc ci.
Te su la daloon it du la rey ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bariwul, képp ku ko mën dee ko def saa yoo xëyee, ndax suma maam Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar radiyallahu taala anhu moo ñu ko joxoon, te gis nañ ci njëriñ. Mooy képp koo xam ne mën nga ko, soo xëyee da ngay ut kaas wala nga ut pot ndaa def ci ndox ba mu fees. Saa yoo jullee fajar ba pare nga di ko def, nga jàng fatihatul kitaab ba mu jeex, mooy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddalin, amin. Su jeexee nga jël sa kurus nga jàng bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, nga def ko 41 fois. Maanaam bismillahi rahmaani rahim nga def ko 41 fois, nga ëf ko ci ndox mi. Soo paree nga teg ci falaxi ak naasi benn yoon. Soo paree nga tëjee ko salaatul fatixi. Soo paree nga jox njaboot gi yëpp ñu naan ci. Fekkee yow kese la, nga naan ko ba mu jeex noonu. Soo ko defee, incha Allah, mbooleem feebar boo xam ne mu ngi ci sa yaram sax, Yàlla dana def mu saafaraw. Waaye mbooleem feebar boo xam ne yaa ngi koy dégg ci réew mi, Yàlla dana la ci musal ba du la dal te du dal sa njaboot ci kàttanal borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla musal ñu te muccal ñu, Yàlla kàttanal ñu te def ñu boroomi barke, boroomi daraja, boroomi maqaama. Di nuyuwaat bu baax Baye Mor, moom mi nga xam ne moo nekkoon ci réseau bi, moom ak le petit technicien Abdou Khadir. Di leen sant bu baax, di sant mboolem ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci télé bi, ñoom ñëpp. Di ñaan Yàlla yokk leen, yokk seeni maqaama ak seeni daraja ak seen barkeel seen liggéey, barkeel seen njaboot. Di safoo bu baax a baax mboolem koo xam ne yaa ngi safoo Kaolack TV ak foo mën a nekk, di la ziar, di la ndokkeel, ñaan Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Seen mbokk la woon Cheikh Omar Niass, seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee fàttaliwante. Di leen jox dig daje incha Allah ba àjjuma ak jàmm ci kattanal borom bi subhanahu wa taala. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.